Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee chaque jour fii ci inforewmi.com. Ñu jël nag suñu émission Toj Yax bi, daal di koy indi fii si Sicap Mbao, seet si fi nag Serigne Mbaye Lasrar, daal di indaale ci nag sama benn thème. Chaque jour nag damay indi li may waxtaanee, dama koy jox nag ñu nuyoo, ma doog a wax téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Infos Rewmi li ñu indaale. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam. Auzu billahi sami alim mina seytaan rajim, wa inni auzuha bika wa zurriyataha mina seytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad allazi huwa shanadisu rahmani wa miftaahu ilahiyatin ilahiyatin wa samsul musahadatin haqa hilasra fardaniya wa kawakibu lawawimi lan wa rabbani wa ala alihi haqa qadri miqdaar azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay fay di la ziyaara, di ziyaare mbokk yi ñu déglu yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Omar nag, tey li ma bëgg a waxtaanee sëñ bi du lenn lu dul jinne. Tey nag dama bëgg ñu waxtaan ci dëgg-dëgg jinne ak rab, maanaam jinne ak rab lan moo leen wutale?
Waa, jinne ak rab, jinne mooy rab, arab mooy wax jinne, wala fi di wax rab. Xëy na bu demee ci xaywaan yi nga xam ne si jinne yi soppali ko ay jaan ak ay xeet yooyu, ñoom dañuy wax rab, ndax ñoo ëpp ñuy nekk ci kër yi di dëkk ak ñoom, mooy wàllu tur yi. Waaye ala kulli xaal jinne moom mooy rab. Arab mooy jinne, olof di wax rab. Te boo demee ci làkk bu ci nekk, na mu xamee làkkam rek noonu lay waxee jinne. Bu dee olof moom moo koy wax rab, waaye benn bi la. Ok.
Maanaam wàllum jinne mu nekk ci nit ki, naka nga koy xamee yow sëriñ bi ba nga mën koo faj ba mu wér?
Waaw, ala kulli xaal, xam nga bu fekkee ci jigéen la wala mu góor, bu fekkee ni ngay xamee jinne bu nekk si nit, dañuy wax ci symptôme yi, maanaam bu fekkee jigéen la, dinay sentir ñaare di bopp bi di metti, ay metti yu bari, dinay sentir di tiit tiit, fit bi di tëf tëf di toog, waaye di ngay gis ne dina sentir xol bi di naqari, muy fu mu toll di mer, kenn du ko def dara. Waaye di ngay sentir ni bu tëddee guddi di mel ne dafay am jëmm yu ñëw di jéem a seq la moom, bu dee fàllu foofu. Waaye di ngay gis ne bu demee ci wàllu liggéeyukaay bi muy nekk sax, dangay gis ne jafe-jafe boobu da koy am boo xam ne du mën a jubóo kenn. Wala ilaa dina nekk bu góorgóorloo ba sëy, kër gi mu nekk day dem ba rab yooyu mu jinne yooyu da koy jaxaseeg nit ñi, di ko ne ko ñii dañ laa bañ, ñii dañ laa dem, fekk ci conscience am lay wax. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba mën nay waxtaan ci seen nopp ñu koy dégg, ay jëmm di wax seen nopp, waaye am na ñoo xam ne ci seen xol ak seen conscience ci la jinne yi di dox di wax ak ñoom. Buñ xoolee nit ñu koy wax man kii da laa bañ, kii daf la bëggu la, kii di la defal nii. Bu ko defee yooyu mooy symptômes yi nga xam si mooy bu ko jigéen bi amee day xam ne jinne mi ngi ci moom.
Ñu gis ni tamit ñu ci bari dañoo taxaw ni ñoom mën nañ faj wàllum jinne. Dañuy nodd ci sa nopp yi, di tari alxuraan, nga yuuxu, ñu naan jinne ji moo yuuxu. Loolu est-ce que am na?
Waaw, ala kulli xaal am na, am na lu am na, waaye am na anarchie nag, am na ci loo xam ne am na ci yoo xam ne nag ay kii la rek, ay propagande la. Waaye ala kulli xaal loolu am na. Dinañ ci gis marsa nit ki bu amee rab, comme ci intervention bi ñuy def ci captage boobu mu toog, da ngay dégg sax ku naan la nit ki mën naa nekk ba Amérique wala nekk ba France nga defal ko captage te mu nekk fii, loolu mënta nekk. Ki jinne nekk ci moom dafay toog, te du yëpp ñoom ngay mën a nodd rek ñu génn. Du yëpp ngay mën a nodd ñu génn, du yëpp ngay mën a jàng alxuraan. Léeg-léeg nga toog ko am jinne mu nekk ci moom nga koy jàngal wala ngay nodd du ko yëngal. Am na ci beneen xam-xam boo xam ne si ci ngay mën a utiliser pour xam ne jinne bi mi ngi ci moom. Ndax am na ci jinne yoo xam ne si ay jullit lañ. Ci jullit yooyu ñu wax naan da ngay gis ko naan jinne jullit du yàq, jinne jullit ñooy gën di yàq. Da ngay gis koo xam ne danaa la jullit laa ba pare di jàpp nit ki di ko yàqal. Mais li gën a am mooy nodd bi am na, ndax boo kàddu Yàlla bi boo ko jàngee dina leen di yëngal ñuy yuuxu. Waaye léeg-léeg nga ne ko bàyyi ko, mu ne bàyyi naa ko, taxul mu bàyyi ko. Waaye bari na ci ay ñoo xam ne si souvent sax dañuy def captage ruqya, nit ki daanu yuuxu, bàyyi ko, di nga ko bàyyi, mu ne bàyyi naa ko, fekk jinne ji bàyyi ko. Dafay fekk dafay am ci benn jamono boo xam ne si nit ki ci boppam bu ko amee il faut nga toog topp ko. Ndax ñun ci captage yi ni def léeg-léeg benn nit dañ ko topp 2 heures de temps wala une heure et nangam di ko topp pour génn seytaane bi nekk ci moom.
Parce que mën nga wax mu ne nelaw naa ne bàyyi naa. Am na ci yoo xam ne bu fekkee da nga ko defal captage bi, dañuy génn daw, duñu tuub. Mais li ci nekk mooy fekk mënoo koo tuubal ba mu tuub, wax ne la tuub naa génn ci moom, nga waatloo ko mu bañ, kooku mënuloo ko faj. Bari na ci nag ñoo xam ne si da ngay gis ñoo xam ne si dañ naan buñ demee fenn da ngay buñ fa duggee rek dañuy daanu, commencé di yuuxu. Fekk loolu nag am na lu ci nekk loo xam ne si du loolu dëgg-dëgg ak xawal, ndax daf ci am ñoo xam ne si dañuy ànd ak seytaan, dañuy def benn pacte ak ñoom, def seeni xërëm di fa sotti deret. Bu ko defee seytaan yooyu noonu boo fa duggee ñoom ñoo lay dugg nga daanu, mais taxul nga wér. Mën nga daanu yuuxu, génnal, bàyyi naa ko, nangam nangam, mais bu demee rek dafay jàppaat. Bari na ci yoo xam ne si ñooñu dañuy am jafe-jafe woo, waaye ala kulli xaal lu am la, lu am la. Seytaane dina jàpp nit, mu jàpp ko, mu sonal ko, mu daanu yuuxu, waaye mën na yuuxuloo rek mu nelaw fekk génnut. Waaw, yooyu nag beneen xam-xam la boo xam ne si moom ngay mën a utiliser pour mu génn, mu bàyyi ko.
Ak sànq sa biir wax dama la dégg nga naan captage. Lan mooy captage?
Waaw, captage bi mooy ki am tey jinne comme ça, jigéen mi ngi toog di jékki-jékki, maanaam bu sëyee da ngay gis na xolam ak jëkkëram du mën a nekk, fu mu toog mi ngi mer. Da ngay gis day toog ñu naan ko génnal kër gi wala yu demee noonu. Léegi jinne boobu moo nekk ci biir yaram. Daf ci am ñoo xam ne dañuy dugg sa biir yaram. Léegi bu nekkee ci biir yaram bi nag ñoo lay conditionné. Kooku nag moom ngay toog di jàng Alxuraan, dafa am aay yoo xam ne si daf leen di dàq, am aay yoo xam ne si daf leen di damm. Da ngay gis ne bu fekkee nekk na ci yaram bi, booy jàng Alxuraan bi da ngay commencé muy def ay geste, di commencé di yaram bi daw, wala mu commencé di yuuxu, bàyyi li ngay jàng. Am na ñoo xam ne nag mën nañ may def loolu, waaye bu dee ci ñun ci façon bi nga xam ne si mooy ci Alxuraan, am na aay yoo xam ne si boo ko toogee def ko tiim ko wala ndox boobu di jàng, barke Alxuraan bi daf ci wàcc ba boo leen boo ko sottee ci yaram da ngay gis rek mu commencé yaa ngi may lakk yuuxu. Loolu day am, yooyu ñu bari day am, da nga koy gis. Loolu nag moom mooy captage bi. Léegi nga waxtaan ak jinne bi nekk ci yaram, léeg-léeg nga ne ko ñaata ngeen si biir yaram, mu ne la xëy na benn lañ wala ñaar lañ wala ñett lañ. Da nga koy gis ñun ñoo nekk si yaram. Léegi nag captage boobu nga mën a def pour wax ko tuubal jinne bi mu bàyyi ko. Am na ñoom dañ naan du ma tuub ndax duñ ko nangu, moo tax ñuy yuuxu, wala kii bi ma ko toppee dafa yàgg. Léegi nag liggéey boobu fi nekk nii dafa am anarchie bu ci nekk. Am na ci ñoo xam ne dañuy ànd ak ay jigéen, ay toog fii, boo daanoo, boo defee lii, boo defee yooyu, am na ci. Du mënu ci ñàkk, gars yi ñu ngi koy def, waaye li ci gën a wóor mooy captage boobu, jàppal jinne tuubal ko, dafa am.
Parce que dafa am yenn sëriñ yoo xamante ne nii dañuy def ay vidéo di ko dugal ci internet yi, di jël jigéen ñi ñuy yuuxu, di wax naan ñii dafa ñëw pour yàqal la. Ñun ñoom ñu ne jinne bi mooy wax loolu.
Am na jinne bi dina mën a wax, am na ci. Am na ci loo xam ne dëgg la, loo xam ne am na, ala kulli xaal am na, waaye dañ ne lépp lu original rek am na foofu. Am na ci nag ay yenn séance yoo xam ne da ngay gis ne lii day wax ne moom politique la. Ñàkk ci loolu dañ ko ci gis, ñun sax dañ koy gis léeg-léeg, mais dëgg-dëgg jët am na ñoo xam ne si dañuy tuubal jinne, waaye yuuxu bi taxul mu bàyyi ko. Xam nga am na jinne yoo xam ne mën na jàpp nit ki nekk ci biiram, bu ko génnee ba pare fekk am na njabar bu mu bàyyi ci biir. Léegi njabar boobu da nga koy wax mu génne ko. Yooyu it dafay am benn yoon la ci lu am la, lu fi yàgg la, lu fi yàgg la, ñu xam ko. Boo xoolee ci naar yi dañ koy, arab yi dañ koy def, ci façon bu ne dañ koy def. Mais li may conseil nit ñi rek, képp koo xam ne dafa am seytaane bu ko jàpp mu jinne, bu ut ko dina dem koo xam ne si dafay génne ci Alxuraan. Mais képp koo xam ne dafay génn ci wàllu xërëm, du ko génne. Moom bu demee, même bu seytaane nekkul, benn seytaane dina ko dugg mu daanu, yuuxu yuuxu, mais bu demee du deñ. Waaw, yooyu nag dañ koy bàyyi xel, am na ala kulli xaal, waaye am na benn politique bu ci nekk.
Waaw. Maanaam jinne yi sànq da nga ne da nga leen di tuubal. Naka ngay tuubalee jinne yi ak naka ngay xamee ni kii du jullit?
Waa, xam nga jinne bi nekkul jullit, bu fekkee yaa ngi nodd wala nga jàng yenn aay yi, da ngay gis ne dañuy commencé bàyyi li ngay jàng, c'est dañuy tar seen nopp parce que du leen neex. Surtout boo demee ci boo jëmee wa tabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafaru Suleymaan walakina shayatina kafaru yuallimuna naas shahra. Boo xoolee ci da ngay gis ne jinne yi ñoom dañuy dem ba di jàngal nit ñi njabar. Waaye boobu boo ko dee wax dina dem ba ñoom dañuy gis ne dañuy commencé yëngu, bu dee seytaan moo ci nekk. Nga gis ne du bëgg tuub, boo ne ko tuubal danaa ne du ma tuub, waaye da ngay forcer. Ñenn ñi sax da ngay gis ngay koy lakk, parce que boo ko naree lakk mu wax noo tudd, mu ne la nangam laa tudd, ñaata jinne ngeen ci yaram, mu ne la nangam wala nangam ak nangam mooy ci nekk. Waaye ala kulli xaal am nit ñoo xam ne duñ nangoo tuub, danaa la dinaa ko bàyyi ñu génn. Waaye bàyyi boobu bu ko nekkee, ku fekkee ku ko mën a faj du nangu ñu bàyyi ko, parce que buñ ko bàyyee génn ci tuubuñu dañ koy duggaat. Am na ci sax jigéen ñoo xam ne bu leen jinne yi bàyyee après dañ leen di bëgg di jox xam-xam. Bari na ci ngay gis commencé ñeen feeñ den naan dama ko bëgg, bi ma ko toppee bi mu juddoogut laa ko topp, yooyu yëpp fekk gis nga, wala bi mu nekkee ci biiru yaayam laa ko topp. Waaye ala kulli xaal fekk Tuubul, jinne boobu dafay mën a dem ba dana ñëwaat ci nit ki, waaye bu tuubee rek dafay bàyyi. Ñun nag, suñu leen tuubalee, yenn yi dañ leen di récupérer ànd ak ñoom, yenn yi ñu wax leen ñu dem ci jumaa yi di julli.
Lu tax ngay récupérer yenn yi ñu ànd ak yow?
Waaw, xam nga tey bu àndee ñun dinañ mën a dimbale ci ñenn ñi. Am na jinne chaati ñoo xam ne suñu buñ ñëwee, boo xoolee sax ci vidéo yi ni def, da ngay gis boo xoolee ndax bi nga ñëwee gis nga fi ay jinne, mu ne la jinne jullit laa fi gis, ñu baax lañ. Luñ la wax bi nga ñëwee dana mën naa tuub, naa topp ndigal. C'est-à-dire que loolu boo ko defee dafa am benn jaar bi nekk, parce que jinne yi bu ñu bàyyee nit ñi nga ànd ak ñoom, dina tax ngeen mën a contrôler, day tax dootuñu bari di dugg di. Waaye boo ko génnee rek bàyyi ko mu dem, dafay duggaat ñeneen.
Sànq ba léegi, maanaam jinne yi jigéen ñi la ñuy ëpp loo xam ne ñoom la ñuy dugg. Lu tax loolu?
Waaw, xam nga jinne jigéen ñi ñoo gën a bari luñ gën a sàggan ci wàllu col yeeg ci wàllu nekk ni. Ñenn ñi boo xoolee ci école yi lañ leen di daana ci seen topp, parce que affaire yi ci ñaari ci yooyu la ñuy dëkk, école wala yi nga xam si marché, xeet yu demee noonu. Te xam nga comme réew mi boo xoolee dafa bari, dafa bari, dafa bari, dafa bari statue, bari monument. Sénégal affaire yi ci dañ fi bari trop, parce que boo xoolee ci statue fu mu am rek jinne ma nga fa. Dafa am benn pacte bu ñuy signé, yooyu xam naa leneen la. Waaye nga gis na tey nit ki tey ak lu mu mën di demee, bu amee jinne nga tuubal jinne ji, nekk ak moom, day gën a dimbali ñeneen ñi. Ñun moo tax nag ñuy def noonu di leen tuubal, nga xam ne si tey bu leen tuubalee génn leen, dootuñu mën a yàqal kenn. Te gis nga boo yoroon nit ko am jinne, bu ñëwee, xam nga am na ñoo xam ne dañ naan loolu amul. Comme day ñëwee, ñun buñ ko laalee dañuy xam ne jinne bi mi ngi ci yaram. Waaw, am na ñoo xam ne buñ duggee ci kër gi rek dañuy tiit, bu ñuy tiit parce que jinne yi fi nekk seen jinne bi ñeme. Loolu dafa am solo nit di ko xam.
Dama mës a seetaan benn vidéo, benn sëriñ muy faj benn xale bu jigéen que ni dafa am jinne, mu jël jëwam bi teg ko ci jëwu xale bu jigéen bi, di tari di tari ba bakkan bi di nàcc.
Waa, xam nga loolu du jaru ko. Waaw, teg ci jéeg yooyu, loolu génnewu jinne. Dafa am yoo xam ne nag affaire politique la rek, ñun dañ koy war a mën a bàyyi xel, parce que ki am xëy na nag di nga nekk di faj, teg benn ampli, benn kii offre, c'est-à-dire que pour mu yokk, parce que loolu daf leen di sonal. Voix boobu ñuy jël, buñ koy dégg dañuy commencé, dañuy tiit, bàyyi li ngay jàng. Mais jinne, Alxuraan moo koy dindi ci nit ba mu set, mu mën ko bàyyi. Képp ku la ko fajal ne la dala koy fajal ca faju ko ci Alxuraan, mën a tuubal jinne yi. Tuubal naa jinne nangam nangam, ci duñ comprendre ne ñooñu naan tuubal naa ko, ñu ngi génnaat di dem di yàq. Waaw, di génnaat di dem di yàq. Léegi gis koo xam ne danaan jinne boobu ñu indi ko fi mu faj ko, waaye dañ koy indiwaat ne ko indi woon nañ ko fi di ko faj. Kon c'est-à-dire que kon loolu du faj. Am na ci daanu nga métti daanu bi ba mu nelaw, parce que am na ñoo xam ne bu ñu tiitee rek dañuy génn daw. Bu ko defee nit ki day nelaw, bu yeewoo du xam sax ci li mu nekk, waaye kooku taxul mu bàyyi ko. Kon da nga ko war a topp, da nga ko war a topp, di ko topp, di ko topp ba jinne ji bàyyi ko complètement. Te damay wax ne laajul ki mu am, mën nga ñëw toog fii léegi nga génne ko.
Moom?
Waaw.
Moom jinne ji mën nga ko génne?
Mën nga ko génne léegi mu am nga topp ko, parce que da nga tey jigéen nga koy génne, noo tudd? Mu naan Ibrahima laa tudd, wala Moussa laa tudd, wala Souleymane laa tudd. Xam nga jigéen bu toog nga ne ko noo tudd, mu ne Souleymane. Xam nga loolu da lay leer na.
Jinne ji mooy wax.
Jinne ji moom mooy wax. Li naan jinne joo, jinne dina wax ci nit, day jël ci langaan jox ak moom. Am ni muy jàppee jigéen noonu lay jàppee góor it. Am na ci góor ñoo xam ne loolu moo leen di téye. Waaw, léegi nag intervention yi dafa am ay différence. Captage yooyu ñuy def, nit ki mën na am jinne te du xam ne dafa am jinne, waaye ki xam captage bu toogee mu defal da ko defal ruqya, mën na ko génne. Wala jaay ruqya nag, jàngal ko ñëw, jàngal ko mu yuuxu man la jinne, wala nit ki dikk toog ne kii dafa am jinne, ma ngi Italie, waaye dañuy koy capter ci benn nit fii, loolu mënta nekk. Ki am jinne ji moom lañ mën a defal, mu toog, nga toog nga génne ko. Bu loolu leneen yi ci bari nag war nañu bàyyi comme sëriñ ci nekk ci internet bi di def ay vidéo, war nañu seeti li ñuy def, parce que affaire bi dafa am anarchie boo xam ne du yoon, ci nit ñi dañuy sonn, nit ñi sonn nañ sonn boo xam ne si vraiment war nañuy xool li ñuy def. Loo mënta faj, bul ne dama koy faj. Bu fekkee mën loo faj jinne, nga xam ne mën loo faj jinne, waaye say vidéo monté damay faj ñi nangam naa nit ñi ñëw it, yooyu baaxul. Waaw, yooyu baaxul. Wala dajale nit ñi fii tey da ngay ñëw une semaine door di bu ko defee nit ñi di fa dajaloo, yooyu baaxul. En tout cas li war am solo mooy ñu liñ ci jub mooy jaamu Yàlla mooy li ci nekk. Jinne jàpp na nit, nga génne ko ci moom, faj ko mu am jàmm. Waaye keek mënoo koo faj ba mu am jàmm it, faj bi amul solo.
Waaw, des fois sax dañu ciy gis sëriñ soo xam ne dañuy dem ci côté géej gi, woo ay nit ñu bari ñu wër leen, ñu teg seeni micro ak seeni caméra, jël xale yu jigéen ñi ñuy yuuxu, ñuy tuur ay soow, di rey ay nag, naan jinne ji la mooy wax ak moom nii.
Waa, xam nga loolu ay enfantillage la rek, parce que dafa am loo xam ne du faj. Man li ma gëm mooy jinne Mën nga ko faj, jarul géej, jëmul fare ci, jarul suuf. Ki la koy fajal jarul rek. Ah, parce que bu fekkee yaa ngi faj jinne bi nii, ko génne tuur deret ci jamono bi nga koy faj, kooku jinne ji daf koy may pouvoir. Ci gis naa ci ñoo xam ne guddi lañuy fajee, ci guddi jinne yi dañuy am pouvoir, guddi seen pouvoir la. Léegi nag bu mënta ñàkk rek nga koy jéem a faj guddi, mais dem ci géej gi tuur yi, yooyu yëpp ay affaire xërëm la. Ci xërëm baaxut. Jullit bi warta faju ci xërëm. Jullit bi li mu war a faj mooy Alxuraan bu set, moom la war a faju. Waaye képp koo xam ne si daf lay yóbbu ci xërëm nga faju ci, da ngay mujj am problème. Bu nee la faj naa la, fajoo, mën nga daanu ne ah moom ko daane nañ ko, parce que loolu peut-être pour am nit ñi. Mais loolu jaru ko. Ki ngay faj daal dafa war a wér, mu toog ne wér na. Am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy toog duñ gis baax, toog ay weer, mais nga defal ko captage, jàpp jinne bi mu bàyyi ko. Ci jinne yi daf ci am ñoo xam ne dañuy sëy jigéen ñi ba am ak ñoom ay doom, ci jigéen ji xamul ne am na ak jinne ji doom. Billaahi wallahi taala, waaw.
Loolu nu mu mën a nekkee?
Def nañ ci captage Gambie. Xale bu jigéen bi dafa toog 7 mois yoo xam si mënta gis ay réglam. At bu ne benn yoon la ko ci gis wala ñaari yoon léeg-léeg. Biñ ko defalee captage ba jàpp ko, jinne bi dana ma carrément maa ko toppoon, maa doon tëj règle yi, waaye dama am ak moom ñaari doom, léegi jël naa samay doom, bàyyi na ko. Wallahi azim, billahi wallahi wa taala, bi xale bi ñibbee ci la gis ay règle.
Mais est-ce que kooku kon dina mën a am doom nii dans la vie?
Dina mën a am doom, dina mën a am doom.
Mais doom yooyu nañ nekk doomu nit
normal. Dina doom ay, waaw, dina doom ay nit. Léeg-léeg nga gis it ci souvent loolu ñu jëmbale ko nit ñi, koo xam si xale boobu dafa juddu laaj gi, ñu naan ni nga dem ci sëriñ mu naan la jinne la, mën naa ko faj. Mais daf ci am loo xam ne du jinne, feebar la boo xam ne day daf biiru yaayam ci xale bi fi yaayam nekkee. Feebar boobu nag bu ko dalee, xale bi du judduwaale xel. Bu ko defee ñeen ñi bu ñu ko defee da ngay gis du mën a toog, mën naa am 10 at du mën a toog, du mën a wax, du mën a def dara, di yuut, fekk loolu du jinne. Yooyu dañ ko bàyyi xel, ñi mu dal loolu ñu ci bàyyi xel baax.
Waxtu bi nag dab nañu, xanaa suñu dernière question rek. Jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp souvent lu ñuy am jinne, naka nga lan nga leen mën a baaxee ba loolu noonu du leen dal?
Waaye ñi am jinne, buñ ko génnee ba pare, waaw, xam naa boo ci gisee koo xam ne am na ko, bu ñëwee ñu génne la ko. Waaw, dañ ko génne la mu Wallaahi bu ñëwee ñu génne ko.
Nii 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 rek.
Ku ko am rek, bu ñëwee ñu génne ko. Waaye buñ ko génnee ba pare, li ñu koy dig mooy nay sellal, di jàng Alxuraan. Bu mënta jàng Alxuraan, ñuy saxoo macha Allah, la hawla wala quwwata illa billah, di ko def 313 ak hasbunallah wa ni'mal wakil 690. Kooku ku ko saxoo, bu fekkee amu ko, Yàlla mën na ko dimbali. Mais ku ko am ba nga dindi ko, bu ko defee dootu ko dugg, incha Allah, incha Allah.
Sëriñ si nga xam ne dañuy njublang di teg di nit ñi naan mën nañ faj jinne, lan nga leen di wax?
Ah, ñu bàyyi ko rek, parce que kat li kulli jaddin masrax. Ca nañ xam ne nit moom lépp looy def, lu mu yàgg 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 di nga laloo sa baal ci àq yooyu nag. Yàlla du ko ba àq yi nga am ak doomu, maanaam sa mbokku jullit, kooku dafa doy waar. Ca bari na ci nag, bari na anarchie de. Waaw, bu ñu tudd kenn nag, parce que ñun ñëpp ñoo bokk milieu, waaye war nañ ko seetaan. Ni ñuy waxee ne nii daal damay faj li, day faj li, nit ki ñëw nga laaj ko xaalis ca fajoo ko, dañ ko war a bàyyi xaalis. Man indil nañ ma ay cas yu bari yoo xam ne ci wàllu rab, bu ñëwee dama naa leen kii duma ko faj, wala ñu ne ma jinne la, ma ne lii du faju jinne, du faju kii, lii ndogal Yàlla la, def ko ci noonu nga xam ne nga ñu ne ko Yàlla. Képp ku ne la jinne la day nax. Bu ko defee nit ñi nañ seetaatal liggéey bi. Jinne dafa am ñoo xam ne si dañ koy faj, waaye képp ñuy wax naan dañ koy faj ci dañoo am ay jinne, ay di génne ay jaan ak ci ay yooyu dafa doon yoo xam ne si baaxul. Nañ ko bàyyi doon ay jullit, parce que nit ki li nga war am ci àdduna, wax dëgg du tee nga am ko. Nañ sellal liggéey bi, ala kulli xaal, def ko moom moo ci gën a wax.
Lan ngay tàggoo?
Waaw, maa ngi sant ñëpp rek, di leen sant yéen ci liggéey bi ngeen def, muy lu rafet, am na solo. Waaye bu ko defee ñun ñëpp rek ñu bokk ci doon ay jullit, bàyyi caaxaan yi, caaxaan baaxul. Bu ko defee nag ñi nga xam ne si dégg nañ waxtu bi, wax ji ñuy wax, lu ci dëng rek ñu xam ne nit moo matul, lu ci jub ñu xam ne Yàlla la. In uridu ala al islah mastata'tu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, jërëjëf Omar, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tonton Babacar. Lii nag lañ leen indiloon fii ci émission Toj Yax, bokkoon kook suñu sëriñ bi. Li mu wax nag leer na, jinne ci jigéen ñi la ëpp lu muy diggee. Kon nañ leen sellalaat ñun jigéen ñi, defaraat suñu toogaay, ndax ndog-ndog yu bëri yu ñuy dal ñu mën a wàññeeku. Di la jaajëfal bu baax a baax Omar, di la wax ba beneen yoon. Merci beaucoup.